Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV. Tey nag, ni ngeen ko gisee, ñu ngi waat ak yéen fii si salle Batora Fitness. Mu mel ne nag salle boo xamante ni day, ni ma ko waxee woon rek, tey sportif yëpp, tey képp ku nekk Sénégal, yaakaar naa ne tey boo bëggee salle bu baax bu mucc ayib, boo fi ñëwee di nga entraîner si ay conditions yoo xamante ni tey ay conditions yu bien la. Quatrième étage la nekk fii Pikine, marché Zinc. Salle bi nag dafa am sax ascenseur, kon yaakaar naa foofu moom du métti te am na discrétion. Ku bëgg a entraîner di nga entraîner ni mu waree. Tey nag ñu ñëw fi seet si fi benn champion daanaan, xale la, mu ngi ci làmb ji nag, mu ngi si bëre dóor bi, waaye bëre simple bi tamit mu ngi si di wone boppam. Ñi naan ko Général Malika, ñi naan ko G, tur yi bëri na, waaye avant dara rek dañ koy dalal, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan sur Lutte TV. Général Malika lañ koy wax, wala ma ne Daouda rek, maa ngi lay bëggee di la ziar.
Bougar, maa ngi lay fay. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy ñaari waajur. En fait di nuyu waa salle bi, ah, Batora Fitness. Ndax macha Allah, salle bi yaatu na. Baax nañ, xam nga. Man li ma doon wër extérieur naan bëgg a voyage, instant bi nii sama xel nekkatul ci voyage, ndax salle bi macha Allah, boo ñëwee lépp nga fi fekk. Di nuyu suma sëriñ si Ablaye Diop, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn baraak, waa Buun, waa Kër Massar, waa Àll ba Ñaax, waa Montagne, waa Mbëbës, waa Malika bi yëpp, ah, aw ma seen fay. Di nuyu waa Pikine tamit, aw ma seen fay. Di nuyu suma coach Azou. Moom dafa jógee France. Doon nit ku baax, nit ku oyof, nit ku yaatu. Uniquement ñëw pour jàppale ñu. Te boo xoolee suñuy liggéey da ngay xam ni kii dafa oyof quoi. Lu jafe. Di ko ñaanal jàmm. Di ko wax daal li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal.
Naka si lan nga nekk jamono ji? Ku la gis xam ne yaa ngi ci forme. Général, ci lan la ne?
Non Boucar, instant bi ba ma xoolee xam ne wàcc naa. Man wàcc naa lu bëree bëree bëri.
Da ngay wax kay.
Bilaay.
Lii de loo si doolee moom, est-ce que doo ñëw gars yi ne duñ la bind?
Non, instant bi nii mooy loolu, ndax ci liñ nekkoon jamono jële moo gënoon wér lii. Mais boo xoolee man instant bi boog, dañoo jàpp ni sax li ma xaw a découragé moo tax mu demee nii. Mais nag ñu ngi ci làmb ji. Nekk suñu bopp, nekk suñu entraînement, mais ku xool suñuy kanam xam ne instant bi dañoo stress. Li tax ñu stress nag, ñun xam nañ ko. Ñi ñuy nekkal xam nañ ko, ñu ñuy suivre xam nañ ko. Imaginel comme par exemple Boucar, yow mii nga xamante ne ci caméra lañ la xam. Gàddu sa caméra, filmer, di ut information, ñu xëy un beau jour tere la ko. Nga toog ñu naan la tey suba, tey suba, nga toog xaar pendant un an. Yow loolu, est-ce que boo ko dundoon di nga firi?
Dina métti, waaw, lu métti la moom.
Lu métti lay doon. Ñu nit lu mel noonu la ñuy dund instant bi nii. Mais nag sant Yàlla quoi.
Sant Yàlla daal.
Jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam.
Jamono ji yaa ngi si contrat, waaye teewul ñu ngi la doon gis si àll bi ngay compétir. Fan yee ne Gambie tegoon na làmb. Ñu bëri amoon yaakaar ne Général dina bëri ji, parce que ñu ngi doon gis vidéo yi. Fu ngeen toll di yëngal, ku nekk di woon sa morom ne maa la gën a yàkkamte làmb ji ubbi. Làmb ja ubbi, mën naa ne tey ténor yëpp jënd glace.
Dëgg.
Waaw, lu waral Général teewul ci làmb ji? Wala da ko parewul, wala làmb ji da ko bett?
Non, man souvent sax du ma faral di pare làmb. Man làmb moom fu ma fekk rek damay bëre. Mais sérieusement dama amoon empêchement. Ndax dama amoon voyage bi ma defoon. Moment bi di làmb di am, làmb ji di ñëw, fekk moment boobu laay soog a ñëw.
Soog a ñëw.
Ab jot naa nag appel fu ne, recevoir naa ku nekk ak may woo, ku nekk ak may woo, mais moment boobu dafa am ci yu ma nekkoon.
Ci loo nekkoon.
Moo tax ñëwuma tamit, waaw.
Mais teewul daal fi mu toll nii boo fa déggaatee làmb wala boo déggaat, parce que dafa mel ni foofu fi mu toll nii foofu sës Gambie daal la ñuy dégg ay làmb. Ba weekend passé rek amoon na làmb.
Waaw.
Yéen ñi nekk mbër di wër fu ne.
Boo xoolee situation yi rek xam ni Sénégal war nañoo mën a bàyyi ñu bëre. Ndax boo xoolee Gambie ak Sénégal amul différence.
Bëriwul de.
Non, amul sax ba muy ñàkk bëri. Ndax boo bëggee dem Casamance par exemple, da ngay dugg Gambie, da ngay dugg Gambie, génn Gambie, dugg Sénégal. Kon Sénégal dafa nengeeñ Gambie. Ñun dañuy dund ci ñaari côté yëpp. Xam nga man dama daan dem ay Casamance di fa bëre. Di dem frontière comme côté Passy bi noonu, di fa bëre. Kon tey jii nii buñ toogee arrêté Sénégal làmb, Gambie di tëgg làmb muy fees dell, nga xam ne kon ñun war nañoo mën a bàyyi ñu bëre.
Am na lu xew daal.
Waaw, war nañoo mën a bàyyi ñu bëree. Noonu la demee.
Nga si Lancé waat ban appel rek si état bi ak ministre des sports, parce que ñu ngi doon déggandi ñu ne dinañ ubbi làmb ji def ko huis clos, waaye bu ñu defee huis clos tey ñiy def lutte simple tey, est-ce que tamit dina leen arranger?
Est-ce que dinañ bëre? C'est ça le problème.
Waaw, est-ce que dinañ
Ndax tamit lutte simple bëri na ñoo xam ne ci lañ yoree suñu kër. Comme par exemple ku ci mel ni ñun, lutte simple ci lañ yoree woon suñu kër, yor ci suñu njaboot ak képp ku ñu yaakaar. Ndax dañ daan xëy di compétir, di faj suñuy soxla, ndax defuñu dara, jàppuñ ci dara. Entraînement la ñuy def, mooy suñu lépp. Di leen sawaat appel rek di wax état mu gëstuñu, bàyyi ñu xel. Ndax boo xoolee li fi jot a jaar bëri na quoi. Ndax xoolal diggante ñun ak artistes yi. C'est de même, ndax làmb boo xoolee lépp aar la.
Mënoo ko génne si culture.
Mënoo ko génne ci culture. Tey jii nii bu demee ba làmb toll fii, ñi lekkoon avance, avance yi jeex, ñi jëloon seen xaalis def ko ci làmb. Te mbër moo doon li nga xamante ne li may wax mbër yi xam nañ ko, mbër saa bu xëyee day investir ci boppam.
Investir si boppam.
Di xaar retour.
Amul mbër buy xëy te du def ñaan ci boppam. Amul mbër buy xëy te du génne ay saraxam. Xaalis boo yor yaa ngi koy def sa bopp. Mbër mu amul mbër boo xam ne du xëy du dem salle musculation. Te musculation chaque fin du mois da ngay fay xaalis bu bëri. Lekk soog a ñëw ak naan. Léegi bu fekkee loolu yëpp yaa ngi koy def sa bopp te amaatu retour, day metti.
Day métti.
État nañu bàyyi xel. Président, yow la ñuy tàllal loxo. Ndax yow yaay suñu njiit, yaay suñu kilifa. Yow yaa yor lépp. Boo bëggoon suba làmb am, làmb day am. Kon ñu ngi lay lancer waat appel. Tey jii ñun ay xale lañ, ay jeunes yu ndaw. Macha Allah, Yàlla may ñu lépp. Mun nañ ni ñàkkuñ dara. Tey jii bu demee ba suñu xel nekk ci suivre làmb rek, nangu ñoo def leneen. Kon lii ñu nekk gëm nañ ko, bëgg nañ cee teral képp ku ñu yaakaar. Ndax buñ neexoon ñu dem dugg ci leneen ak leneen.
Ak leneen ak leneen.
Ndax tamit war nañ koo mën, mais am na luñ bëgg, am luñ gëm, moo tax ñu nekk fi ñu nekk ba pare. Nañu dimbali ngir Yàlla, ubbil ñu suñu làmb ji, wala bu ñu ubbul làmb ji, liñ defal artistes yi war nañu koo mën a defal.
Ñu su jox leen xaalis sax.
Ñu jox ñu xaalis, ñu jéem a xool nuñ def. Mais ñu jox ñëpp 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 ñëpp.
Artistes yi dégg naa 5 milliards 500 lañ leen jox.
Waaw, man looloo ma yéem. Man looloo ma yéem.
Te làmb ji gars yi
ñu jox leen 2 milliards 500, doliwaat leen 3 milliards. Te xoolal, imaginer làmb ni mu ndawee.
Ngeen di dem compétir fu ne, di andi ay médailles.
Barki yeneen bi tey jii ñun ñu dem ay chef de l'état di fa participer. Jël meilleur lutteur, xam nga. Di compétir. Fu ne nga dugg fa pare, làmb toll fii nii gaan ngay toog mu di am problème muy metti. Loolu c'est pas normal.
C'est pas normal.
Ñun làmb rek boo doon la nga xamante ne moom fiy génn. Di dem di porter drapeau Sénégal, di dem di indi ndam, di ñëw.
Di andi ay médailles.
Làmb di dem di indi ay médailles, ndax làmb amul lu mu defalul fii Sénégal. Fii Afrique fii doo fi comparer kenn fii ci làmb.
Amul.
Amuñu fi morom. Ba boo xoolee olympique, amuñu fa morom.
Francophonie fépp.
Francophonie bi fu nekk la ñuy dem. Boo xoolee tamit MMA bi, gaa ngi fa commencé dugg. Te ñu ngi fay wane seen bopp. Te lépp ay sénégalais la, nekkul beneen secteur lañ jóge, ay mbëru làmb ñoo jóge fii dem di
di œuvrer quoi seen bopp.
foofu Kon nag tey jii ñun buñ ñu bàyyiwul xel, kon kan la ñuy bàyyi xel? Ah, état nañu dimbali, bàyyi ñu xel, ubbil ñu suñu làmb ji quoi, vraiment, ndax sonn nañ trop quoi, ba fu sonn yem.
Ci MMA boobu noonu tey ci laa rebondir tey. Gis nañ ay mbëru sénégalais di ko def tey, est-ce que sa xel mu ngi ci MMA?
Bien sûr, suñu xel mu ngi ci bu baax a baax a baax a baax, te ñu ngi ci am ay coordonnées. Ñu ngi ñaan rek Yàlla nañ suñu borom dolli suturaal. Ndax boo xoolee jëmm ji ma toogal, moment bi dafa pare pour nekk suma ginnaaw pour jàppale ma ci lépp ah. Ndax moment bi xool na suñu taay, xool na li nekk si ñun. Gëm na ni buñ ko utiliser, buñ ko liggéeyee tey jii nii, lu dul sax làmb Sénégal fii mun nañ koo jëriñoo, war nañ cee mën a suñ wane suñ bopp bu baax a baax a baax a baax a baax. Te ñu ngi ciy liggéey. Di ñaan rek suñu borom suturaal ñu, comme bu làmb ji naree demee nii moom, man général maa koy njëkk a wax, dama naan fi ñukkul làmb ji dem xooli leneen.
Defi leneen.
Waaw.
Defi MMA wala nga defi boxe
wala ma defi boxe wala ma defi Leneen quoi, vraiment.
leneen.
Ndax pare naa pour loolu. Am naa ñu baax ñu nekk suma ginnaaw pare pour soutenir ma ci loolu noonu.
Ci loolu noonu quoi. Ñu gis Reug Reug demoon récemment compétir MMA. Ñu ne am na ndam. Looy wax ci loolu en tant que sa adversaire, waaye en tant que tamit maanaam sénégalais comme yow?
Sénégalais ah. Ba muy dem xoolewu ñu ko bëtu adversaire. Bëtu sénégalais buy porter drapeau Sénégal dem. Bët boobu lañ ko doon xoolee. Te toog naa fu kenn nekkul, ñaanal ko.
Ñaanal ko.
Am yéene pour mu am ndam. Ndax xam naa ne bu amee ndam, ndamu sénégalais yëpp la. Sport Sénégal dina ci gën a ubbeeku. Dina permettre ñu gën a bàyyiwaat xel lutteurs yi fi nekk. Ndax moom lim def. Ndax boo xoolee, ki ñu ko doon booleel, coow li dafa bari.
Dafa bëri woon, waaw.
Am naa samay xarit du ñëw laaj ma yii sa waay, dégg na am na combat, man leen Yàlla xam ne da koy daan. Waaw, yow général, gis nga kooku vidéo mi am na ñoom dañ maa tegleel trois vidéos.
Di la ko envoyé, waaw.
Ma ne ko c'est que li ngeen may envoyé nii ak qualité moo nekk, qualité yi nekk ci moom dafa bokkul.
Ak li nga xam Dafa bokkul.
Kii day jéem a xeex, ñun dañuy jàpp.
Daan.
Daan. Te loolu force koy def. C'est très rare ngay gis ci MMA bi nit yenu nit buddi ba ci kaw dóor ci suuf.
Suuf.
Te day def loolu noonu. Ma xam ni kii coow li mun naa bëri, mais bu jàkkaarloog sa waay affronté ko, ñeme ko, day am ndam ci kawam ci lu gaaw. Moo tax damaa xëy fajar gi rek ñu envoyé vocal ne Reug Reug daan ma, ba bettu ma woon quoi. Man leen lii lu mënul woon ñàkk la, ndax am na talent bi, am na sañ-sañ bi, am na doole bi, am na fit bi tamit. Di ko féliciter, di ko ñaanal Yàlla na ko ndam li jik, mu amaat fa yeneen combat. Ñu nit waaw, Yàlla suñu borom suturaal ñu, ñu nit ñu amaat fa leneen ak leneen. Ñu nit bëgg nañ tamit dugg comme wane suñu bopp daal.
gaa yëpp seen bopp Parce que yëfu góor la.
Yëfu góor la.
Te day may xaalis.
Te day may xaalis.
Moo ëpp làmb, moo ëpp xaalis làmb ji de.
Non, xamaguñ li fa xew, mais daal neex nañu, ndax affaire de góor Yàlla la, affaire de gangsta la. Ndax boo xoolee li ñuy def ñun, xëy suba gàddu suñu saak, dugg ci oto yi, dem ci làmb paas, dem fu ne ñaan lu tax xamoo loo fay fekk. Mën ngaa dem ñàkk premier tour, mën ngaa dem am, mais booy dem da ngay dem ak gëm-gëm, da ngay am.
gëm-gëm
Kon par rapport ak fële nga xamante ne dañ lay fay ne la am préparel, waajal, jëlal say course, defal lu la neex ba bis ba nga ñëw war a wane sa bopp, bokkul.
Foofu moom maanaam nit war ko wane ab yaafus moom.
Non, noonu la demee nag. Sénégal yi fa dem wane fa seen bopp, état bi sax da leen a waroon woo. Man li ma mënta comprendre mooy Boucar, dëgg bu jotee dañ koy wax quoi. Est-ce que état bi bëgg na làmb?
Wane wu ko de, bu ko bëggee tam.
Non, bu ko bëggee wane wu ko. Fan yee passé dama dégg benn interview armée ne arène nationale mooy bàmmeelu làmb, mais man dama seetaan interview bi ne wax, bien sûr wax na dëgg.
Arène nationale bàmmeelu làmb la, ndax boo xoolee ñu ne arène nationale la ñu ubbil pour làmb ji avancé. Gars yi daan tëgg làmb ay Iba Mar ay 250 000, xaw ma ay 500 000 lañ doon fay ay stade ak yooyu noonu. Ñu ubbil ñu stade di fay ay 1 million 500, xaw ma ay deux Te nga ne yaa ko moom, yow lañ ko defaral pour say non, loolu lan lay nduru?
Te nga ne yaa ko moom.
Léegi promoteurs yi da nga leen di xool xam ne ñii bëgg nañ, am nañ yéene pour def, mais dañoo mënatul. Te des fois dégg naa boo tëggee làmb dañ naan la bàyyi fa benn xaalis pour après date bi nga jël, boo ko tëggul da ngay ñàkk xaalis boobu noonu.
Xaalis boobu noonu.
Loolu mooy lan? Te ñu ne làmb te nee nañ sax stade bi aide la.
Aide, waaw.
Du xaalis bu état génnee ci poosam defar ko. État yi fi jot a jaar, gis nga nu mu demee. Sëñ Modou Niang instant yi, est-ce que yaa ngi koy déggati? Sëñ Modou Niang da daan tëgg làmb chaque semaine. Ndax lan? État bi fi njëkkoon a nekk.
Da ci daan jàpp.
Da ci daan jàpp ba pare daan dem ci ministres yi ak ñi bokk ci état am naan leen dee leen nangu ñu leen di tëggal làmb ngeen di ñëw, ndax làmb dafa bokk ci Sénégal.
Macky de bi mu ñëwee moom dafa njëkk a aaye gaa ñu leen di tuddee làmb.
Dafa Aaye gars yi naan làmb affaire de violence.
Bu kenn jël
Yow imagine weekend jot, commerçant yi nekk ci Sénégal bi, homme d'affaires yi fi nekk, am na ñoo xamante ne man toog naa ak ñoom ñu ne ma du ma seetaan bëre dóor, bëre simple kese laay seetaan. Te amateurs yi ñaar la, am na ñoo xamante ne bëre dóor amul lu mu leen jaralul. Am ñoo xamante ne tey jii buñ tëggoon Balla Gaye Modou Lo, Adrien Senghor tëgg, ñu teg fa 500 000, Adrien Senghor la ñuy dem seetaani ji.
Parce que fa la ñuy gis seen bopp.
Parce que fa la ñuy gis seen bopp. Commerçant yi fii, homme de tenue yi, da nga daan gis douanier yi, gendarme yeeg zemi yi, ñoom ñëpp ku ci toog weekend am temps da ngay dem seetaani làmb. Yow mii ñëw Adrien Senghor xam nga li ma lay wax. Amul homme d'affaires boo fa dul dajal, ay cadre nga fay fekk ñu toog. Buñ ñëwee simi seen yëre cadre teg fa la ñëw di dund làmb. Làmb day jeex pare ñu woo la di la ñaanal. Naan la di la encourager, naan la yéen da ngeen di dégager suñu stress. Te ñàkkul ni ñooñu bu dul woon làmb dañuy nekk ci leneen ak leneen. Kon tey jii nii làmb li muy apporter Sénégal bëri na. Man nee naa làmb facteur de développement la, ndax làmb li ciy jariñu bul comprendre. Te ñun ñi ngay gis nii su dërëm bi génnul gaal bi. Amul mbër mu fi am alal di xalaata dem ñibbi dem Europe toog fa. Mbër mu fi am alal sa dëkk ngay investir. Mbër mu fi gaña dara ci làmb sa dëkk ngay investir. Te boo xoolee lu ñu la fay, bu dee 100 % exemple lañ la fay, jàppal ne 60 % yëpp wala 75 % yëpp da nga koy defaat fii ci Sénégal. Ndax boo xoolee mbër bu jëlee combat day génne ay sarax. Lu ne ngay def. Sa koñ ñi dëkkaloog yow kër ñëpp ciy gis seen bopp. Da ngay xëy di maye, da ngay xëy di génne sarax ñi la jege, da ngay xëy ku ci nekk yaa koy yor. Salle bi nga nekk da ngay xëy di fay. Ak yeneen ak yeneen.
Ak yeneen daal.
Comprendre nga? Kon nañ ñu bàyyi xel. État bi nañ bàyyi xel làmb ci. Moo gën seen yii ñuy def.
Am na solo loolu. Bu ñu jógee foofu noonu tey, sa combat ak Fils de Balla nga waajoon ko, combat bi corona bi ñëw. Fi mu toll nii naka nga nekkaat ci préparation? Xam naa ne moom avance bi moom jeex na bu yàgg moom fi mu toll nii moom. Mais maanaam maintien rek di ko daas fananaa la en côté quoi. Xam naa noonu nga ko def.
Non, bien sûr, avance bi moom loolu kenn waxatu ko, jeex na ba liñ dencoon ñun jeex. Ndax ku ne xam na ni làmb moom boo ci nekkee loo yor da nga ko ciy def, loo dencoon da nga koy génnee def ko ci. Ndax bëgg ndam. Ndam dañuy jaral. Def nañ ci lépp lu ñu waroon def, ñëw corona bi ñëw mu doon lu metti. Bu dul woon gars yi nekk suñu ginnaaw duñ jàppale, amaana dina metti trop. Di profité ci occasion bi di nuyu suma copain Modou Kane.
Modou Kane.
Sant naa ko, gërëm naa ko, ndax seetaanuñu benn yoon. Affaire bi metti na, mais barki yenent yàlla Mohamed.
Da si doon jàpp.
Non, da ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax. Day xool nu mu gën a rafetee def ko te du bëgg sax nga tudd ko. Kon Modou Kane borom Italie moom it maa ngi koy bàyyi xel bu wér a wér a wér, mook Ahmed Fall Zungale ak sama copain Pa Matar borom Pénitence ak sama doom yaay bi nii.
Dañ si jàpp daal.
Waaw, mu ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax. Fils de Balla di ko ñaanal jàmm rek, di wax tamit contrat moo ñu tënk man mag moom yëpp. Ndax préparé woon na def li mu waroon def, man ma def li ma waroon def. Coow li nekk suñu kanam. Làmb ji jaay nañ ko. Yokk nañ ampleur làmb ji, ñëw ba des une semaine. Làmb ji ñëw, corona bi ñëw def.
Dama gis nag foog naa doomam ma doon anniversaire nga def vidéo. Est-ce que yéen ñaar, est-ce que du ngeen combine wala est-ce que jubóo woo leen si? En tout cas avant combat bi derby la woon da ngeen doon, waaye léegi daal dafa mel ni daal dafa am affinité seen diggante.
Non, dara, xam nga tey Boucar, bu dara dul dara, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. En même temps ay sportif lañ. Demal nga découvrir sport yëpp. Footballeur bi da ngay fekk ñaari Real ak Barça bu ñu doon football derby la dañuy rayante. Mais bu match bi jeexee da ngay gis grand joueur yi ku ci nekk day ñëw jox sa morom.
Jox sa morom loxo.
Kon pourquoi pas làmb tey jii buñ bëriwul war a mën a seeq jàmm, wala buñ bëree ba pare war a seeq jàmm? Man noonu laay dundee boo keneen ku am xolu rankiñ wala di dund leneen, kooku yow la intéressé. Fils de Balla bu ma ko gisoon tey, bu ma ko romboon man maay daw dem jox ko loxo.
Jox ko loxo.
Donte bëreeguñu. Mais gëm naa ni contrat moo dox suñu diggante, contrat bi jeexee jeex na. Warul indi ay rankiñ suñu diggante.
Warul métti daal.
Tey jii war naa mën a am soxla kër Fils de Balla dem fa.
Dem fa.
Moom it war na mën a am soxla sama gaale ñëw fa. Nañ ñaan yàlla suturaal ñu rek, xam nga ñu gën a defaraat suñu làmb ji, nga xam ne ñun làmb lañ am, amuñu lu dul làmb quoi.
Mu mel ni nag maanaam da nga namm ay dóor moo tax tey nga andi coach mu jóge France ba fii nii nga mu mel ni daal namm nga ko, am na loo namm ci moom.
Non, ñun namm nañ lépp ci côté bépp. Lépp luy sport moment bii namm nañ ko. Ndax moment bii dañoo pare pour yokkaat suñu niveau. Yokkaat suñu xam-xam. Gën a mën a développer suñu talent bi nekk ci ñun. Ndax boo xoolee tey jii nii ñun war nañoo mën a am lu ne.
Ci sport, waxuma la làmb de, ci sport wàllu MMA ak ay boxe ak affaire yooyu, war nañ cee mën a am lu ne. Mais boo xoolee, dañoo misé wu ci làmb de trop de trop, te gis nañ ni li fi nekk nii, buñ ko changé wul, non, amaana day demee neneen. Ndax état bi fi nekk Non, rey nañ làmb ji ba pare.
Est-ce que du rey làmb ji sax?
Ndax man loolu laay wax devant tout le public, état bi bëggul làmb. Kon képp ki nga xam ne dafay nekkoon yaakaar ci làmb, nekk fi jàpp ci làmb rek, man général maa lay conseillé, boo ko mënee booleeg dara wala nga dem suivraat beneen sport.
Sport nga boole ko
bu dul làmb, boole koog moom. Boo ko deful, yaa ngi ci erreur quoi.
Yaa ngi ci erreur quoi.
Franchement parler, man sant naa Yàlla. Ndax Azumi yi dafa ñëw pare pour jàpp ci. Comprendre nga, ñëw ak xam-xamam ak moyenam ak léppam. Bu ñuy ñëw entraînement bépp, amul benn matériel buy manqué, lépp lay indi. Suñ ñëwee war a fay saal, mu ne non, non, moom mooy génne xaalisam fay. Te ku ne xam na ni coach boo ko amee, yaay génne say moyen fay ko.
Fay ko, mu lay coaché.
Pare di ko jox transport. Mais moom mooy taal otom ñëw indi ñu, boole koog di def ci ñun. Ñu ngi koy ñaanal daal.
Kon di wax kon kooku du coach, kooku mu frère la rek.
Non, frère la moom. Moom frère la, wax dëgg fa Yàlla, frère la quoi, ndax place frère lañ féete daal vraiment.